Yi dama ni bu leen dem, taxaw leen ta bu fekkee abonné goo leen, maa ngi leen di ñaan ngeen gaaw dem abonné wu ji ngir jàppale ñu, dooleel ñu, ngir ngeen mën di jot suñu vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy dugal à temps. Donc xam naa amaat dañuy jéem a jëlaat nii wala dañuy jël nii, ñu jël nii, waaw, pour éviter li nga xamante ni moom mooy toutes sortes de.
Liggéey di wutaale suñu kaaraange.
Waaw, loolu mooy fulla sax, loolu mooy fulla. Donc nañu jël nii, xoolaale aussi tamit population bi ak ñi nga xamante ni ñoo xëyoon tey di liggéey, ndax mujj nañ tëj seen boutique yi. Gis nga boutique yi, boutique yëpp tëj nañ leen tey. Fii aussi tamit kenn dootul liggéeyaat. Loolu day synonyme ni que ni économie bi day gën a waddaat. Depuis 3 jours activité normale mënatul am. Depuis 3 jours commerçant yi mënuñoo liggéey, ndax buñ xëyee si liggéey si rek, buñ commencé da ngay gis seen boutique yi ñu tëj ko, te loolu baaxul ci économie réew mi. Réew mi déstabilisé wu na, non seulement coronavirus bi ma ngi fi, mais it manifestation yi nga xamante ne commencé na aussi ña ngi fi, ba kenn mënatul def say activité normalement. Ma xamal leen ni rek li ko waral du leen dul coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xamante ni téye nañ ko garde à vue pour trouble à l'ordre public. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak Ousmane Sonko, ñoom dañoo mer ci li nga xamante ni ñoom lañ teewee seen leader, ndax nee nañ lépp complot politique la. Moo tax nag tey ñu xëy di berki démb ak démb yëpp ñu xëy di yëngal. Tey ñu xëyaat ñu ne indi nañ ko fii di palais de justice pour entendre ko. Xale yi xëyati ñëwaat fii nga xamante ni moom mooy palais de la justice pour manifester wu pour la libération de Ousmane Sonko. Demee kan moo loo def lii?
Fii rek la.
Man maa ko fekkee.
Fii rek la. Dama doon dox di ñëw, moom ku dóor sama bopp benn kayu.
Xeer la, xeer la.
Waaye kayu la sànni, xam naa mu dóor mu ko ci bopp.
Gis ngeen gaañu gaañu bi metti na, metti na lool.
C'est-à-dire que da doon dox di ñëw, bi policiers yi ñëwee di sànni grenade yi, jógee côté bi ñëw ba fii di sànni grenade yi, fekk boo yaa nga fële, boo itam di sànnanteeg ñoom. Bi ñu sànnanteeg ñoom, man maa ngi gis xeer bi ñu balancé. Bi ñu ko balancé mu dal ci kile. Kaay leen dem, kaay leen, kaay leen, kaay leen.
Ñu déglu toujours explication yi. Gis ngeen papa ji, zoomel ma ko. Gis ngeen papa ji moom gaañ nañ ko. Dañ ko war a ñëw nag secouer ko, jàppale ko, moo gën ñu bàyyi ko nii, ndax sonn na jamono ji. Il a versé beaucoup de sang, donc ci bopp bi la, ci digg bopp bi. Donc deret ju bari ji nga xamante ne moom mooy tuuru si moom, ça c'est pas sûr. Donc dañ ko jël, évacuer ko, yóbbu ko hôpital, jëm ko faj. Amaat ñu avancé tuuti. Dégg nga loolu? Donc doy na waar, doy na waar, doy na waar lool, doy na waar. Xam nga ni bii xeer ci bopp nit.
Daf ko sànni mu balancé wu ci affaire bi. Bu balancé affaire bi nag moo bloqué xeer bi. Bi mu ko bloqué nag, xeer bi wàccaat.
Dégg nga loolu?
Fekk paa bi traversé yore saagam di dem. Da doon dem yoonam quoi.
Li ni mel papa boo amoon benn.
Doy na waar, doy na waar trop. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la suñu papa ji joxe comme réaction, xeer bi nga xamante ni moom moo dal paa bi. Gis ngeen ni mu toll.
Est-ce que xam nga li ma leen wax? Xam nga li ma leen wax? Sonko, c'est un citoyen comme tous les citoyens. Comme ci ñu ko war a jaarale, ni ñu war a jaarale citoyen lañ ko war a jaarale. Sénégal gii nag, ñoom ñii dañ ko bëgg a taal dem seen yoon. Dañ ko bëgg a taal dem seen yoon. Lu leer laa leen wax. Dañ ko bëgg a taal dem seen yoon, mu mais du jàll. Sénégal gii, nous sommes des croyants. Muy jullit bi di chrétien bi, nous sommes des croyants. Am na lu jiitu suñu xol yi, am na lu des suñu xol yi. Kon ñii mënuñu ko génne. Bande salte yi, yéefar yi, mënuñu ko dindi, mënuñu ko dindi. Xale yi nag sonn nan, ñee ngi dee ci géej gi, ñee ngi dee ci feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Xale yi sonn nan. Lii nag tooñ la, te tooñ du gàllaaj, tooñ du gàllaaj. Lii nag dañuy ñaan Yàlla.
Laajte Amath, j'espère juste que fi sang bi, fi nga xam ne deret ji tuuru na fa, jëlal nga ma image bi. Fi nga xam ne deret ja tuur na fa ci paa bi, bu ma sañoon nga jëlal ma image bi, ndax paa bi sonn na lool. Li mu tuur ci li nga xamante ni mooy deret dafa bari trop trop trop. Boo yeboo nag ñu woo ab xeer lañ ko sànni, comme ni ñu ko jëlee sànq ci réaction ñi nga xamante ni ñoom ñoo fekkee jéye ji. Donc metti na trop, metti na trop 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 trop. Donc sonn na, amul kenn koo xamante ni war na ko mën a jàppale yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy hôpital ngir faj ko, ndax li mu tuur si deret si mag bu toll ni moom bari na trop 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 vraiment. Donc bu ñu sañoon Yii nii duñ ko gis ci genre manifestation mel ni, ndax moom da doon romb rek, dégg naa di dem yoonam, yoonam nekkul ci li nga xamante ni moom mooy manifestation bi. Ngeen gis ñu toj bopp bi, nga xamante ni tuur na ci deret di bari. Vraiment, c'est désolant de voir ces gens dimanche comme mais côté yi amul fu ñu ko mën a fajee. Côté yi amul fu ñu ko mën a fajee. Ndox bi baaxu si papa ah sa loxo.
Na xoolal, na toog parce que kii mi ngi ne na toog, mu gën toogal, na toog.
Mais duñ ko faj, duñ ko yóbbu fu ñu ko fajee wala.
Sama mercurochrome mu amee.
Ñoo kii ñoo fi bokk nekk, ñun ñoo fi bokk nekk.
Waaw, toogal, toogal nga.
Na toog, na toog, yaram nga tàng moo tax na toog.
Waaw, toogal, toogal, toogal.
Waaw, toogal.
Bu def ndox de, bu def ndox.
Baax na, baax na.